Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Jàngat loo bi mooy bëgg a def loo moom mbaa du yaatu lool, duñ ko delloo ci histoire, parce que lii lépp dafa am histoire nag, dafa am taarix yu waral lii, comme li ma doon wax léegi ci histoire du Sénégal. Xam nga, ma dikk sax ci li gën a actuel ba ñu dem ci histoire, parce que kon day compliqué trop. Gis nga, Burkina Faso am na lu leen day sëkk ci sur le plan sécurité. Mali, li ñu naan ko wodd jot la woo, doo ko doo boot ay gambu. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, duñ ca bokk. Man maa la wax lii, doo mës a dégg ya moom koy Yàlla bu intervention militaire am, te même buñ ca bokkoon duñ dem, parce que stratégie militaire, déglu leen baax li may wax, stratégie militaire, ñëpp xam nañ désert bi dox ci diggante Algérie, Niger ak Mali. Waaw, léegi waa CEDEAO dañoo amul ay généraux ak ay dañoo wala dañoo dof wala dañoo jàngul affaire histoire armée wala guerre bay bàyyi Mali muy frontière, muy jégg frontière bi leen fekk si. Man nit ñi xuma nu ñuy xalaate loolu. Xam nga, wax dafa yomb. Yaakaar nga ne Burkina Faso ak Mali mën nañu, même buñ jaaroon ci voie aérienne bi dem wàcc biir Niamey bi nga xam ne mooy capitalu Niger, waa CEDEAO xajuñu ci ñoom. Nañ waxante dëgg. Xanaa ku xamul réew yooyu di leen dégg ci nopp moo tax ngay tiit, mais buñ jaaree ci jéeri ji ak côté buñ fa mën a jaaree, gars yi danañ fa def benn barricade boo xam ne bi duñ fa mën a yegsi. Un beneen bi ci tegu tamit, Mali nga xam ni fi mu toll ni France daf koo mere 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 mere. Ñi ngi dund wàllu économie loo xam ni man dama ko wax ci audio, ñi ngi souffrir ci wàllu économie. Seen banques yi da ngay waaru, seen keesu pays ba da ngay waaru. Buñ ci bëggee def intervention militaire ak intervention militaire li mu laaj, wàllu xaalis bi nga leen di jox, fay gi nga leen di fay, armement yi, logistique bi, matériel bi ak la ci ajoog la ci ajoog la ci aju, Mali attanu ko, budget Mali attanu ko. Nit day xalaat, am xel day da nga koy nàccal. Attanuñu ko. Te bu ñu ñëwee biir Niamey, jaar ci jaww ji sax minuit wàcc ci biir capitale bi, Niger mënu leen a gérer sur le plan yore leen defal, mënuñu ko. Ba loolu Mali la. Burkina Faso ci boppam, seen frontière boobu am na sax foo xam ne bu ñu fa jaarul bala ñu faa génn bu nag rebelle dal ci seen kaw, ndax réew ma wóoratul. Te gars yi am nañ capacité baare ci wàllu jéeri ji foofu, te bu dee ci jaww ji mënuñu ko. Te même buñ ko defoon, même à supposer que sax léegi Mali jàppale si nañu Niger, Burkina Faso jàppale si nañ leen, waaye après xanaa da ngeen a xam ni yéen ñoom bu ñu demee ba wax ko ba waa Nigéria, nga xam ne mooy pays bi gën a ëpp ci ay doomu aadama ci àddina bi, ci astafurlah astafurlah azim, ci Afrique, le pays le plus peuplé am à part Afrique du Sud, Nigéria, Côte d'Ivoire, Seychelles wala yooyu, Sénégal ci tii. Te Sénégal sax, à part Afrique du Sud mooy premier, Nigéria je crois, Sénégal ay troisième position la war a jël léegi ci armement. Da ngeen a yaakaar ne généraux yi ak lieutenant yi, capitaines yi amuñu xelu ñoom xam ñi seen capacité de frappe fan la toll? Waa CEDEAO, xoolal fa du Mali def na déclaration boobu ngay wax, Burkina Faso def na ko, da ngaa dégg kenn ku nekk CEDEAO ku leen faale? Toppatoowuñu leen sax. Nga Russie moom du def intervention militaire, ay soldaaram di ñëw, déedéet. Loolu moom ko yóbbu takk ko leen la mën a yóbbu mooy Wagner yi. Te temps yi Wagner yi dañoo am ay problème, dañoo am tuuti problème sociopolitique yu tax duñ ko mën a defati. Donte ñenn ñi fi mu toll nag Wagner am na, ma nga ña nga Afrique du, astafurlah, Afrique centrale. Foofu sax élection dafay bëgg am, mais ña nga fa, ña nga ci Afrique centrale. Demoon nañu Mali. Russie dafa am bëgg ay intérêt géostratégique yu mu bëgg, moo tax muy ngal-ngali nii di wax, mais Poutine am na lu ko doy. Te àddina du yàgg mukk ci intérêt yi nga xamee ne Russie ni mu soxlaa Niger noonu la soxlaa Sénégal. Russie noonu, te Sénégal CEDEAO wala bokk ni Russie ni mu soxlaa ne d'accord ba ci Niger noonu la soxlaa Nigéria. Russie noonu la soxlaa Togo, noonu la soxlaa Ghana. Maanaam intérêt Afrique am yemul ci Nigéria rek, yemul ci Niger rek maanaam. Kon bu nee d'accord ci it, àddina du yàgg mukk ma fa ay soldaaram ak i doom di indi fii ñuy xeexal gars yi, ndax bëggu la ñàkk Sénégal, bëggu la ñàkk CEDEAO. Poutine bëggu la ñàkk CEDEAO, parce que bu ñàkkee CEDEAO jeexal na. Moom kay mën naa nekk fee nag politique dafa ay lancement, non d'accord ci nangam ak nangam. Ok, bu dee États-Unis ak France wax nañ dëgg, parce que Niger France moo ko colonisé woon, mais région pour mu dal il faut que ñu bàyyi coup d'état yi. Man d'accord ma ci coup d'état, d'accord ma ci yore ab régime la def la neex def, mais coup d'état, soldat rôle am mooy dem ci frontières yi, xeexi, yore sécurité réew ma. Armée du police, du gendarmerie. Armée dafa am, dafay kii patrie bi. Sénégal gi yëpp wërngal kàpp, seen armée moo yore seen sécurité.
Léegi armée Niger bi di def coup d'état tey ak général Tiani, lan moo tax ñaanuñu États-Unis googu di leen ne d'accord ma ci, wala Russie mi ne daf leen di jàppale ci loolu, ñu jox leen ay jumtukaay ñu dem xeex ak rebelle yi? Lu tax defuñu loolu? Ñu dem nangu réew ma, te ñoom duñu ay diplomate, duñu ay administrateur, xeex lañ leen jàngal ak stratégie militaire, mënuñoo yore état. Loolu lu tax gars yi, lu tax bàyyiwuñ ko xel? Mais Mali ak Burkina Faso moom, CEDEAO dañ leen a faalewul sax faf. Fi mu toll nii am na ay soldats yoo xam ne soldats Sénégal la, ña nga na Mali, ña nga nekk Mali, lu ëpp 500 xuma 600 soldats sénégalais ñu ngi foofu. Am na ay soldats yu nekk Burkina Faso yoo xam ne sous région bi, ay Ghana ak Togo ña nga fa. Waaw, ñooñu duñ leen bàyyi xel. C'est-à-dire que ñoom loolu comme soldat la, soldat la, seen corporation la, il faut ñu jàppale ko, dalal xelam, wax ci waxu politique. Mais Goïta mii di wax nii, moom nag mook Doumbouya dañoo yàgg, ñoom ñaar moom dañoo yàgg, ñoo fi àndoon dem Russie, ay xarit lañ. Te Doumbouya mii tey jii di nekk fii di ngand ngandalu, moom Sénégal gi la jàng ci ENSOA bi fii ci Thiès. Te kii mu coup d'état moo ko fayal njàngam ak yëpp, yóbboon ko France, muy Alpha Condé. Soldats yi dañuy wax rek, mënuñoo yore, ils sont pas des administrateurs, mënuñoo yore am réew. Léegi nag CEDEAO moom, yàlla bu intervention militaire am rek, man loolu lay ñaan. Mais gis nga CEDEAO bu ñu dajalee seen force yi, Ghana bon mi ngi xaw a dégg-déggal, Togo nangam, mais bu ñu dajalee seen ay force ba am benn base ci désert bi nii, yore seen roppalaan di bombardé, léegi nga dégg Niger ni waa Niger yi njëkk a daw génn foofu yëpp. Da ngeen yaakaar ne ñu dem di fetalante nii, jàkkaarloo di tiire tel tel tel, guerre yooyu xewatu léegi de. Ay drone ngay yónni, ñu xam, ñu jàng la ba xam fi nga placé wu, xam sa lépp. Ay 4 heures du matin lañ lay bombardé, di ñëw di ñëw, gars yi jaar ci jéeri ji dugg ci yeneen, te Niger dafa yaatu, di nangu ay dëkk di ñëw, comme ni Wagner yi defoon bi ñu bëgg a dugg Russie. Da ngeen yaakaar ne ñu jékki-jékki rek fa fetal di fetalante? Déedéet, loolu buñ ko defee Niger du ci génn. Nañ bàyyi caaxaan yi. En 1986, ma yokk ci loolu bala maa dem. 1986, Kadhafi, Muammar Kadhafi mi jiite woon Libye, bi ko américains yi di bombardé, te am na benn bombardement boo xam ne bi mi ngi daloon ci salle de bain. Salle de bain bi dafa toj fi mu doon sangoo. Xool suñu borom la muy def. Jour boobu sax Kadhafi dafa doon sangu sax faf. Salle de bain bi dafa jékki ne tak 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 tak, far Yàlla dogal mu mucc. Boobu moo nekkoon président de la République bu Libye. Waaw, léegi bombardement yu américains yi doon def, Amérique ni mu soreek Afrique, ñu ne déet waaye ni mu soreek Libye ci Afrique maghrébien bi, américains yi fan lañ doon defee, fan lañ doon jëlee point de départ? Mais fii ci Ndakaaru, dem bombardé ji, ñëw fanaani Dakar, dem ba suba ñu demaat seen yoon. Nit ñi dañoo, c'est-à-dire que xeexu militaire léegi, li xew ci wàllu science dafa bokkatul. 86 bombardé nañu Kadhafi, te base aérienne bu américain yi fii lañ doon départ ci Ndakaaru gi, dem di bombardé di ñëwaat, gars yi ubbi leen espace bi. Mali gii am na lu fa xew, man damaa xamatul dafa Mali la. Am na fi ay bombardement yoo xam ne gars yi dañu doon xëy fii dem bombardé ji côté Mali, ñëwaat toog. Armée française bi de Dakar lañ doon départ. Mais yooyu nag, boo xamul histoire réew yi, xamoo seen stratégie ci suuf, da ngay nekk ci groupe yi rek nii di wax naan oh nangam nangam, uranium bi Niger nangam ak, mais uranium boobu ñuy wax ci Niger, dëgg la, France daf ciy jël, di ko jël ci yenn Afrique yu bare, réew yu Afrique. Mais lu mu wecci, lu tax waxuñu lu mu wecci? Même bu fekkente ne Niger am nañ problème électricité, mais France ci boppam am na problème électricité, am na problème courant, France ci boppam. Uranium boobu ak bauxite, zircon ak alal yooyu ñuy wax ci réew suuf yëpp, ñu ne amul Europe, déedéet, am na fa, dañ ko def réserve. Américains yi am nañ réserve pétrole 50 ans ci kanam, wala 30 ans, wala 40 ans ci kanam. Mais réserve pétrole yooyu dafa am lu tax ñoom ñu garder ko. Uranium nu mu tudd ci wolof, ñun dañoo xam loolu. Pourtant ñu nit ñi naan tubaab bi ñun ñoo la ëpp nangam nag, baat yooyu yëpp ñoom ñoo ko moom. Maanaam loo nit ki lu mu xamul du ko wutalu tur. Te pourtant ñun daanaka dañoo gane si zircon, xamuñu ko ci wolof, uranium, ah, bauxite, fer, xanaa fer bi ñu ne weñ, et cetera, et cetera. Te yooyu yëpp tubaab yi ñu ngi koy utiliser ci Europe, Europe centrale, Europe de l'Est, et cetera, ba ci Europe de l'Ouest gi ak France ak Espagne. Dañu yaakaar ñoom amuñu alal ci suuf. D'accord, bu ñu wax rek ne européens yi, africains yi moo leen doon dundal. Afrique bu doon mooy dundal Afrique, Europe, kon Europe jeex na di, dee na di. Dañoo am ay réserve kay ba noppi nag di am ay bila accord yu am ñu ci dund, xaalis di ci am. Mais Niger seen alal jooju ñuy génne ci suuf si du yóbbu lim leen jural ci wàllu financement ak investissement, waxuñu ko. Ñoom ñoo toppatoowul seenum réew, wala ñu fab xaalis ba détournement wala yeneen ak yeneen. Yàlla na Yàlla dimbali ñu.